Ñoom naam dañu jàpp ni ñu ngi dérouler.
Oui.
Ils posent des actes. Ñu jàpp ni on est dans la réaction.
Oui.
Il se trompe lourdement.
Ah oui.
Dama koy wax ñuy reetaan, yàgg naa leen ko wax. Le vrai stratège, c'est le président Ousmane Sonko. Wane na ko, il a déshabillé tous les maux de ce système-là. Et quand je dis mot, c'est MAUX. Tey xale bi daan woon politique xam na politique.
Ay waa ji doon wax politisez-vous.
Balaa maa sori, man sportif de haut niveau la.
Quand même, sànq maa ngi la koy déy ci suuf naan la sa transition bi.
Ma bàyyi terrain basket di ci bondel bal, ma ñëw ci terrain wu Sénégal politique di ci bondel bal, te dama koy dënk seen kaw.
Lan moo la.
Maa ngi ñëw. Ousmane Sonko la ñu jox bal bi, mu nekk playmaker bi di ko dribbler. Coach bi def changement, ma dugg. Ñu ngi ci money time fu ñu toll nii, te daf koy alley-oop, bu ko sànnee ma jël ko dënk ko. Te ku ma xam-xam ni su ma la nee dinaa ko dënk ak noo mën a toll, dinaa dënk bal bi ci sa kaw.
Loolu day.
Te dënk bi du man, je ne parle pas de moi en tant que personne. Dama ko utiliser, ma def ko métaphore. Je suis un sportif, je parle avec le sport pour indi imagination. Métaphore bi mooy le président Ousmane Sonko dafa ñëw ak projet, mu jaay ñu projet bi. Ma ne la playmaker, play dafa jouer rôle. Àdduna ñun ñépp ay playmaker lañu, dañuy jouer rôle. Te coach bi mooy Allah subhanahu wa taala, mooy jouer loo kenn ku ci ne rôle bi ko neex. Yow nga war a def li la war, Yàlla def li ko neex. Ousmane Sonko indi projet Pastef, jaay ñu ko. May dënkër, may population, may consommer, may finir. Ma gis projet bi, gis ci sama bopp, ma adopté ko, ne ko doo ci weet, ndax dox neex na lool, waaye buñ la gungee doo wéet. Population sénégalaise gunge ko ba fii ñu egg tey jii. Ñàkkul ci yoon bi. Amoon na ay nëng sa rëq, parce que yoon boo gis, rawatina yoon bu bees ci yow, ndax le président Ousmane Sonko n'est pas le politicien comme le disent certains.
Justement.
Il n'est pas politicien, oui, parce qu'il a choisi de faire de la politique autrement. Dire la vérité, rester sur la droiture et donner une information juste et vraie par rapport à des situations que la population a en face de lui. Àdduna bi fi mu jëm, dëgg lañu soxla. Naxe bi dafa dañ see sonn, ndax depuis 1960 ba léegi ñu ngi ñuy nax. Imaam détaillé na ko sànq, du ma ci sori. Mais naxe boobu, Yàlla dimbali ñu tey ba Sénégal am na ay doomam yoo xam ne dañu génn bitim réew, gis luy développement, xam luy développement, dund développement. Waaye tukki ñaaram, tukki réer toog, wala ilaa tukki wuti xam-xam dellu si sa réew ngir ñu mën la jëriñoo. Ndax ku ne boo sàmmee rek, bu guddee da nga ñibbi sa kër. Waaye bu ñu ñibbee mbaar ma, xar ya dañuy dugg fa xar ya ne, bëy ya dugg fa ñuy ne, nag ya dugg fa ñuy ne. Moo indi Ousmane Sonko, moo indi keneen, moo indi keneen.
Justement, moom mooy schéma bi nga teg, indi métaphore bi.
Exactement.
Ne bu dul Ousmane di Jomaay.
Loolu waxu ko.
Yow na ko de.
Waaw, maa ko firee noonu.
Pa Ousmane.
Dégg-dégg bi wala.
Gis nga nag, kaay ma wax la, dama yàgg nekk ci terrain basket. Coach bi di joxe consigne. Stade bi bruyant trop, asiko yi di dem, jémme yi di dem, sifflet yi di dem, ñii di yuuxu. Du tere dinaa filtrer li ma bëgg a dégg ci coach bi, parce que la communication, elle n'a t'as pas besoin qu'elle soit vocale. Tu peux avoir une communication visuelle.
Et le président Ousmane Sonko a communiqué avec nous visuellement. Daf ñu won yoon.
Ndax ñëpp a ko dégg ci patriote yi?
Képp ku topp le président Ousmane Sonko ba nekk patriote, dégg nga ko. Waaye bul fàtte ne Yàlla dafa bind te yemalewul. Li ne ci président Ousmane Sonko nekkul ci man. Li ne ci sa waajur newul ci yow. Day am li ngay jël ci moom, am lu la Yàlla di defal. Nga doon li nga doon. Li tax sa empreinte digitale, sa empreinte yi indélébile yi di nekk unique à toi, c'est parce que kenn ku ci ne am na lu unique ci yow. Patriotes yi nag, kenn ku ne am na looy déggee, waaye am na lu ñu bokk, mooy le Sénégal et la discipline patriotique. Elle est là, moo tax ce silence.
Oui, mais ci biir loolu aussi am na ay patriotes yu décrier la réaction de maître Khoureychi Ba, maa ngi la koy junj sànq.
Écoutez, moo kooku sama turandoo la.
Oui, loo mën a comprendre ci ñoom ak ñu wax.
Sama turandoo boobu dafa Waaw, sama turandoo boobu ndeysaan dafa, tu sais, communication, ku nekk da ngay communiquer ni nga gisee rek. Et kenn mënul weddi xam-xamam ak xarañteem ci liggéeyam. Il faut donner à César ce qui appartient à César. Li tax mu doxalee ni mu doxalee, moom la concerné, parce que quand il parlait, il a dit: ce que je dis, ça N'engage que moi.
Ça n'engage que moi.
Il faut accepter à autrui ses décisions et ses propos, mais aussi et ses positions. Ni mu waxee, li mu wax, la ko tax mu wax ko, moom la. Et je pense que il aura l'opportunité de s'expliquer le pourquoi. Je serai plus ou moins malhonnête de me mettre à sa place pour expliquer, mais je lui donne le bénéfice du doute et je reste toujours confiant et je reste toujours.
Oui, mais dama ne ndax comprendre nga réaction derrière.
Ah mais non, Mais c'est normal, la réaction des gens, tu ne peux pas le contrôler. Les gens se comportent comme ils veulent. Même chez toi, tu peux pas contrôler la réaction des enfants. Quand tu dis il y a un bonbon, il y en a certains qui vont crier, il y en a d'autres qui vont pas.
Qualifier nenn ñi, su ma jëlee ku mel ni Clédor Sène, sori na ci qualificatif bi.
Ok, le président Abdoulaye Wade bi muy ñëw fii, Le président Abdoulaye bi muy ñëw fii, tout le monde se disait il était la clé d'or, il va changer le pays, patati patata.
Am na ñoo xamante ni oui.
À la fin, ceux qui l'appelaient la clé d'or lui ont dit: c'est la clé qui dort. Ils se sont battus corps et armes pour aujourd'hui être à sa place et aujourd'hui diriger ce pays-là. Et demain, ils vont partir et d'autres viendront continuer, parce que l'État, c'est une continuité. Et ils vont partir parce que le changement est acté déjà par la population. Bien sûr.
Loolu am.
Loolooy am.
Ñëw ci perspective yi ak xëy na ñu ngi déglu président Ousmane Sonko fan lay joxoñ ak yéen lan ngeen yaakaar ne xëy na loolu lay wax lu ute yooyu.
Mais lu tax nga wutal ko fu muy joxoñ?
Ah.
Du joxoñ fenn.
Consigne la wax.
C'est notre non Non.
Lu tax nga wutal ko fu muy joxoñ?
Consigne du joxoñ, non.
Non, du joxoñ.
Déet.
Du joxoñ.
Sa bëgg-bëgg la wala?
Ah, consigne mooy joxe.
Sa bëgg-bëgg la wala?
Non, digle non, damay laaj. Man fi ma toll nii laaj rek laay def.
Waaw.
Yaa ngi woon sànq fu am solo.
Waaw.
Ci ñi nga xam ne jàpp nga ni ñoo bu dee ni Ousmane dañ ko tër. Ñii jàpp nañ ci tànk yi, ñii ci loxo yi. Ma ne la tey fi ñu ci toll mooy au delà de Ousmane Sonko mi ñu doon xaar. Bassirou Diomaye lañ doon wax, ñu xam ne ñii ñoom la bokkal Pastef, mais ginnaaw gi am na nit ñuy tudd. Habib Sy dañ koy tudd. Cheikh Tidiane Dièye également dañ koy tudd. Te sànq bu ma déggee li nga waxee ci biir Yewwi, mooy ne am na ñu doon ànd ak Ousmane, mais liñ bëggoon mooy ci situation yi mu nekk mu mujjee ci. Waaw, léegi ñooñu moom ak ñi ñuy gis ñi ñëpp moom.
Loolu li ngay sant Yàlla ci ñooñu mooy seen yéene matul, seen bëgg-bëgg amul, ba mujj nañ ci xundu fu nekk ñu porter presse. Pape Ousmane, nit boo koy dàqee ba mu jekk ba mu yàgg yëkkati loxoom nii wala mu def nii wala mu boot ko, mais war nga am ngoru freiner say tànk. Mais li gën a bon ci nit mooy topp nit ba nit nekk ci xat-xat, nga koy won ba ñu weex te fekk deret moo ko lal, ba mu dugg ci xat-xat nga takk rajo. Tey kuy wax ci Ousmane Sonko, ku daan wax ci moom, da nga ko waroon a ñeme bi mu nekkee di dund ak yow ci biti. Bu fekkee ni li ngay woote ni mu ngi ci yow, da nga ko war a ñeme bi muy dund nekk ci biti. Parce que ba muy dund nekk ci biti, ku nekk sànni na xeer, mais xeer wu ñëw Mu capté ko, delloo la ko. Wan la ne la nag taxumaa jóg. Benn affaire doo nga ma tax a jóg.
Am na ñu bëri ñu doon wax daan protéger. Bëri na ay leader ci bi yeew yoo xam te ne Ousmane da leen daan protéger.
Gis nga protection yi.
Léegoo léegi ñu def sax ay njort comme confection liste bi, coow li bëri woon na fi de.
No noonu noonu mu leen doon protéger moo ko indi fii ci daraja bi mu amee.
Oui.
Parce que nit da nga xam ndëgg sërëx bi mu lay dëggal, mais nga bàyyi ko ci biir di ko seetaan rek, muy dem ak ñëw, jaar gauche droite, di de bu bëccëgee mu ñëw ci yow, wax a wax a wax a wax ba sa nopp yi fees, nga enregistré. Bu guddi jotee mu dem feneen ne ah léegi nag résultat yi mooy wala man sabara wa xafara fa inna dalika min azmi al umur. Muñ googu mu doon muñ te xam lu bari mën ko wax. Lu bari jaar na fi. Lu bari boo yaakaaree ni fee mu tëdd ne xamul li xew démb ak bërki démb ak lii ñuy wax naan way Ousmane Sonko bokk na ci dialogue beeg yooyu.
Ah, baal ma tudd ko de, Khalifa wax na ko démb, xaw ma barki démb.
Maam Ousmane, maam Ousmane, Pape Ousmane.
C'est pas vrai ça.
Waaw, dëggal na de.
Pape Ousmane.
Nee na Ousmane xam na lépp.
Mais mani xam na lépp.
Waaw, bi muy dem ci président Macky Sall moom xam na lépp de, wax na ko.
Man xam ma ne Mën na xam lépp, mais soo ma mayee rek ma leeral.
Bokkul mu jëf.
Ayca.
Mën na xam lépp, waaye lépp lan lay xam ak lépp li lu ko lal. Moom laa lay wax léegi, nit da nga toog ak moom nas plan pour suruxal ko ci kàmb. Mu xam ni plan bi nga nas yaa ngi ko nar a suruxal ci kàmb, mu bàyyi la pendant 4 mois, 3 mois ngay tëral say plan. Bis bi nga xamante ne nag dem nga ba wax ak ki ngay tëralal plan ne ko def naa ko sur le plat, def naa ko omelette, tegal la ko, sexal la ko, mooy des mu njuuy la.
Ah.
Waaye loola xew. Mu njuuy la. Ngay say nag mel na ku tuxkati jàntaan.
Ah.
Fu nekk nga porter presse. Mais da nga ko waroon a ñeme bi muy nekk ci biti. Wala nga denc loolu ba mu ñëw nga face to face ak moom. Nga réclamer loolu mu tontu la. Waaye toog gauche droite, ki nekk ci prison bi nekk ci xat-xat, nga takk rajo fu nekk nga wax fekke naa ko, fekke wu ma ko nag. Mais lu taxoon loolu? Waxuñu woon lu tax.
Lu waroon dem.
Bu fekkee ni da nga def dialogue boobu pour
Defar.
defar, yéen ñëpp ngeen ànd dem élection. Mais defar kay ku koy def, même bu amee yàqu-yàqu ci biir, moo xam mu jóge ci Xuraysh wala mu jóge ci yow te ñu bokkoon ko. Mais defar booba ngay continuer bu fekkee ni yow li ngay wax dëggu na ci yow. Bu fekkee ni amoo lool lal ci suuf. Mooy li ma la wax, signaler droite jëm gauche. Nañu noppi. Li ñuy incarné ak li ñuy dox nañu ko dox.
Mooy
Moom la njabootam di dox ñu ngi koy dox. Te booy wax ci nit nga gis ne njabootam dañ ni tekk di la xool, ñaara am. Soit njaboot gi considéré na la ku nitewul, ku wayadi, wala ñu considéré la ku soxor. Te am na loo xamante ni terrain boo xamante ni boo fay woon nit nag du la fa wuy si, mënu la fa wuy si. Man dama part bu ma defoon lu mel noonu te Yàlla bu ma ko jëf. Soo ma ca posé question dama naan la dama préféré bañ ci wax. Mais nañu noppal jëmm ji. Bu fekkee ni dañu yaakaar ni xañ ko mu da bañ a bokk ci joŋante bi mooy tax li nga xamante ni dox na ko 10 ans yi yëpp day naax saay, nax nañ seen bopp. 10 ans yi du Ousmane de. Al ilmu dañ ne xam-xam ci dënnu doomu aadama lay nekk, mu nekk ci livre bu ñuy ubbi. Te bëri na kuy toog naan la man la man la, du tus, dama koy répéter, du dara. Balaa ñuy xam nga nii ma ñëwee sax sa émission préparé ma pour ñëw émission.
Imam dafa mel oui waaw, waay waay waay, c'est clair.
Mais am na ñoo xamante ne soo leen ko bëggoon def la bu ñu taxawee fii du ñu wax. Te ñi koy classe ñëpp ñemewuñ débat.
Ñemuñ ko.
Mos nga gis ñu def débat? Ñi gën a classe Ousmane Sonko ñemewuñu toog ñetti nit wax génne xam-xam. Du ñu toog ak boroom xam-xam wax ak moom. Seeni arrogance la ñu yor rek. Daa nangam dóor fii, dugg fi, génn fii. Su ko defee yenn Sénégalais yi mel ni comme ay américains way yi nangam nangam. Léegi nand nañ leen ci loolu, c'est fini. Loolu Ablaye Wade la ñuy toog ci plateau di ko saaga. Gaa yi di tàccu yuuxu di la yuuxu di la, mais c'est fini. Loolu du kii, du jëmm ji. Foo nas ak foo fëgg fekk na mu fees fa dell.
Dafa mel da ngaa xam lu bari ci biir.
Ah oui.
Sonn nga ci de.
Ah oui.
Ba nga mujj beru de.
Ah mais Beruwuma, beruwuma dama.
Taxawee na la de. Waaw, waxin la quoi, dama bëgg wax ni waaw, ànd bi daal.
Da ngay wax kay pour ma wax rek, waaye man problème bu beru.
Déet imam, waaw, fi ñu ci toll xam nga.